Te Alxuraan loolu la wax: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Bu ngeen bëgg Yàlla, topp leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn mënta jaamu Yàlla te roy la royeefu la ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon premier dëkkandoor mooy Yàlla. Deuxième dëkkandoor bi moom mooy sa jëmm ji. Ci ni ma ko tombee rek, sa jëmm ji sa dëkkandoor la, sa cër yëpp dëkkandoor lañ, ñoom ñëpp ay dëkkandoor lañ. Mu ngi mel ni rek sa jëmm ji kër la. Kër gi am na ay néeg, am na ay am ki ñu ne kii mooy borom kër gi, kii mooy soxna si, kii mooy doom ji, kii mooy nangam. Kër gi dafa am ay pàcc pàcc yu tax ñu naan kër. Yow itam jàppal ne sa jëmm ji kër la, mboolem cër yi ay dëkkandoor lañ, bu ñu lorante. Dëkkandoor yi ni ñu lorante ci biir kër gi, sa jëmm ji cër yi mën nañee lorante. Nit dina baax lool, mën a jaamu Yàlla lool, mooy njëkk ci jàkka ji moo fay mujj, mën a saraxe, mën a def lu ne, waaye làmmiñam bi su waxee rek lu ñaaw rek lay wax. Làmmiñ woowu mon ak làmmiñ gi dana dem ba bonaaleel booleem jëmm ji. Wax katam lu ñaaw su yàggee, xam nga lu ñaaw làmmiñ a koy wax, waaye su yàggee jëmm ji yëpp ku ko seen ne waa ji bon jàng na leen. Kon làmmiñ wi tooñ na loxo yi, pourtant loxo yi moom ngay jàpp di julli da lu baax, moom du saaga, du wax lu ñaaw, waaye làmmiñ wi wax ju ñaaw nag dëkkandoor la, waaye ba mu sikkee rek sikkal na mboolem jëmm ji. Kazalik loxo bi moom rek mën naa def loo xam ne dëppwut ak li ko Yàlla digal. Kii sàcc loxoom lay sàccee. Lu mu jaamu-jaamu Yàlla ak lu mu làmmiñ mën a jàng Alxuraan ak lu mu mën a wax lu baax, tànk yi dox jëm ca jàkk ja, xol bi laab na, waaye loxo bi day sàcc. Loxo bi rek mooy sàcc de, waaye foo ko seen sàcc ba nga. Kon dëkkandoor boobu nga xam ne mooy loxo sikkal na mboolem jëmm ji. Loxo sàcc sax, waaye bu ñuy tëj jëmm ji yëpp la ñuy tëj. Tëj nañ làmmiñ, tëj tànk, tëj bët, tëj nopp, te ñoom sàccuñ ba ñuy dem loxo moo xeewi woon. Loolu nag jàppal ne lu ma wax rek mooy dëkkandoor. Dëkkandoor bu sikkee rek dana sikkal ay dëkkandooram. Am na ci kër yoo xam ne tey soo fa demoon tey lu yaas fa yow dafa yeewoo, kenn mënatul laa xaskane ne ku baax nga. Lu tax dëkkandoor ya fa nekk ñooy nit ñoo xam ne baaxuñ, soo dëkkee ak ñoom rek ñu joxoñ la baaraam. Ni nga xamee ne sa jëmm ji làmmiñ rek mën naa da wax lu ñaaw, bañ jàpp ne bañ bonal mboolem jëmm ji. Loxo rek mën naa da yàq, ñi bonal mboolem jëmm ji. Tànk rek mën na da dox da dem foo xam ne du noonu, ñi bonal mboolem jëmm ji ba jëmm ji yëpp jeex. Bët dëkkandoor la ci dëkkandoor yi. Li tax Yàlla digal ne jullit ñi góor ñi gëmmu leen seen bët bu leen xool lu xaraam, yéen jigéen ñi jullit ñi gëmmu leen seen bët bu leen xool lu Yàlla xaraamal. Loolu bët dëkkandoor la. Saa soo xoolee loo xam ne war la ko xool rek, li nga xool noonu dana dem ci xol bi. Bu demee ci xol bi, xol bi sànni ko xel mi, xel mi togg, bu daakooree sànniwaat xol bi, xol bi d'accord mas ko deret ji, jëmm ji appliqué. Kon dëkkandoor boobu da bët dafa war a baax, su baaxut rek dana yàqale ci des. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam ne xool fett la ci fett Yàlla yi. Bari na ku yàqu, ku dem ba sa jikko yàqu, li ko yàq yépp du dara lu dul sa bët bi mooy xool rek lu xaraam, lu ñaaw, lu dul noonu. Su yàggee rek loolu mu mujj dem ci xel ma, dem ca xol ba, dem ca deret ja, cir yi appliqué ko rek jëmm ji mujj yàqu. Moo tax say cir yépp ay dëkkandoo lañ, yépp nga war a sàmm. Kon mu ngi noonu. Moo tax ñi bàyyi xel bu baax sax ci télévision yi, ci théâtre yi xew ci jamono yi, ci portable yi. Dëkkandoor boobu de bët, soo ko bàyyee boyal ko, film bu ko neex xool, théâtre bu ko neex xool, lu ko neex xool, su yàggee moom dëkkandoor boobu dana mujj wàll yàq xel mi, yàq xol bi, yàq deret ji, yàq jëmm ji, jëmm ji mujj yàqoo. Te pourtant benn dëkkandoor jëmm ji rek moo fa nekkoon di yàq, di xool lu dul noonu, mooy bët. Kon cir yëpp ay dëkkandoor lañ. Kon mën naa wax ne dëkkandoor bu njëkk mooy Yàlla, waaye dëkkandooru ñaareel mooy sa cir yi, sa jëmm ji. Li ma junj noonu nag ci loxo bi ak ci làmmiñ ak ci bët bi, mbooleem cir yi ci jëmm ji rek bu ne rek mën naa def loo xam ne cir yi ci des duñ ko def, waaye yàqu gim yàqu rek, def lu Yàlla tere rek, dana tax ñaas ne ko mbooleem cir yi. Kon mu ngi noonu, yow mi dëkk sa dëkkandoor itam jàppal ne Bët nga ci kër gi, soo defee lu ñaaw rek da nga lor say dëkkandoor. Jàppal ne làmmeñ nga ci kër gi, làmmeñ rek suy wax lu ñaaw daañ ci taqlaale jëmm ji yëpp, jàpp ne ku bon nga te fekk làmmeñ rek la. Kon dëkkandoor ci biir dëkkandooram baax rek moo ko war.